Asalaamualeykum. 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 Gars yi, ma haza? Lii lan la? Ma haza? Lii du neenum neen, ndax neenum neen du yàggee nii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment, mobilisation bi ñu fi fekk ci waxtu gii, yendoo koor ak nu mu tàngee actuellement, lenn rek ko mën a def, mooy li nekk ci xol di dem ci xol, ànd ak conviction bu mat sëkk bi ngeen am ci coalition Diomaye Président ak ci candidat Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag di jógee seen xol, mu ngi dugg ci suñu xol bu baax a baax a baax, te ñu ngi koy yëg de. Est-ce que yéen koy yëg? Noonu lañ koy yëgee ñun tamit. Dañoo bëgg dellu si waat rek di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Ñun amuñu seen fay, ndax mobilisation bii, taxawaay bii, dafa am lenn rek loo xamante ne day dundal suñu xol ci ni ngeen koy defee, mooy mbégte gi ñuy gis ci seen kanam yi. Te kooku militant bu ñuy fay di ko loué doo ko gis ci moom mukk. Kon lii ci seen xol lay jógee, ci suñu xol lay dugg. Bu yaakaar juddoo, lii moo ko jur, te yaakaar boobu, incha Allah, jamais mu dee. Fii nag ci Medina Wandifa, ci croisement Diaroumé, fii benn waxtaan, benn tomb rek laay jël ci waxtaan bi, muy li jël ci wàllum suuf si, ni ko Guy Marius Sagna waxee. Ci sama programme, li ma gëm mooy béykat yi dañoo war a am droit ci seen suuf, dañoo war a am titre foncier ci seen suuf. Bu ko defee, bu ñu booloo nekk coopérative, suuf soosu dafa am valeur, ñu mën a demat ci banque, état à travers le fonds de garantie des investissements prioritaires, parce que mbéy priorité ci ñun, mën a garantir béykat yi, utal leen matériel, defal leen formation yi war, ubbi ci gox yu mel ni Medina Wandifa, dem Médina Yoro Foulah, dem feneen ci biir Casamance yépp, fu ñuy jàngalee nit ñi mbéy ak lu ko wundu. Mu ubbi fii ay industrie yoo xamante ne lépp luy matériel agricole fii lañ koy defaree, jàngal ñëpp maintenance, ubbi tamit ay usine de transformation li fiy béyee. Projet bi coalition Bassirou Diomaye Président porté à travers sama candidature, dañoo wax ne c'est un projet pour Sénégal moom boppam. Nit ku mënul dundal boppam nag, mënul noonu boppam. Kon pour ñu moom suñu bopp, foog ñu commencé dundal suñu bopp. Loolu la ñuy wax souveraineté alimentaire. Souveraineté alimentaire, dañoo dépassé autosuffisance alimentaire, dépassé sécurité alimentaire, tabbi ci souveraineté alimentaire. Kon bu ngeen ñu wooloo, te ñu ngi leen di ñaan ngeen wooluñu, xam leen ne loolu dinañ ko régler. Médina Wandifa am na problème mu ndox gu doy. 2024, 63 ans après indépendance, loolu de xanaa keneen. Te yaakaar na lu leen teg loolu ba tey baren gii doo leen ko continuer, ndax ñu bëgg ngeen seen bopp, ngeen ñu am fula ci li ngeen di def. Ne bu leen yaakaar ne ndox mënul am de. Ndox a fi yomb, ndox dafi war a yomb, mu ngi fees del ci suuf si. Luñ ko war a gasee nag, manqoo ko, jox ko askan wi, mu naan ba mandi, sangu ba set, arrosé ci béy. Dafa am ay sàcc yu koy sàcc bu yàgg te bañ ko kenn toppee leen ñuy sàcc. Ma laaj leen benn affaire rek, ma laaj leen: est-ce que seetlu leen ne candidat yi, bu ñu commencé gis suñu meeting yi, xam ne Diomaye mën na nekk président ci dëkk bii nii, seen fit toogatul? Seetlu leen ne seen fit toogatul? Xam ngeen lan moo tax seen fit toogatul? Man mi awma caaxaan, awma caaxaan, bëgguma caaxaan, bëgguma tappale, te bëgguma njublang. Coalition Diomaye Président, à travers sama candidature, ñetti la wax: jub, te mu ngi ci ñun ba doy sëkk; jubal, loolu la ñu woote; Jubanti, loolu la ñuy yéene Sénégal. Sama gars yi, da ngeen doon seet coalition bu baax bi. Ay coalition yu bari de romb nañ fii, xam naa ne bu baax baa ngi nii, candidat bu baax baa ngi nii, bulletin bu baax bi jot ngeen ko. Kon dimanche gii di ñëw, mën ngeen bokk ci ñiy jël Sénégal bu ñu weesu, bu tax ndaw ñi nekk seen moroom yi di dem di jël ay gaar ba ay junni junni di ci dee, dem tabbi ko ci Sénégalu naataange, Sénégalu jàmm bu ñuy jàmmalante, yéen a wante ko suñu biir. Sénégal boo xamante ne Sénégalais bi am na droit wax lu mu xalaat te dara du ko ci fekk. Sénégalais boo xamante ne du ñu jël doomu kilifa gi, doomu jigéen ju baax ji, doomu góor gu baax gi, doom ju baax ji di ko nekk terroriste nga parce que rek juste jubóowul ak yow, dem dugal ko kaso, fàtte ko fa. Sama gars yi, bëgg ngeen yoon ak yoonal, tànn leen ma. Tànn leen ma. Sama gars yi, Sénégal fii lan lañ fi wax? Dëkk bi amul yoon. Da ngeen yàgg wax ni Sénégal amul yoon. Déglu leen ma, déglu leen ma. Yéen, ñun ñëpp dañoo yàgg wax ni Sénégal moom yoon amu fi, kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am. Du loolu yëpp d'accord nañu ci. Est-ce que loolu dafa war a continuer 1960 ba tey? Est-ce que loolu dafa war a continuer? Da ngeen bëgg mu jeex? Tànn leen ma. Bu ngeen ma tànnee, billaahi doo leen ko rëccu. Je ne vous décevrai jamais. Je ne vous décevrai jamais. La coalition Diomaye Président ne vous décevra jamais. Et les femmes et les hommes de valeur et de vertu et de principe, les patriotes yi ma ci àndal, xam nañu ne Sénégal bu ñuy dem nii, Sénégal bu bees la te ñun ñoo koy def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal.
Fenn rek laay jeexalee. Fi may jeexalee mooy responsable coalition Diomaye Président ci département bi, amuñu seen fay. Gis nañu seen taxawaay, seen mobilisation, te loolu ay ati ati ngi nii muy durer. Di ndokkeel nag le maire Fati mi nga xamante ne bu mu toogee ba gis ne fii la dëkk bi nekk, dafa jël responsabilité am, ñëw jàppale dëkk bi pour ñu matal mbir mi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Kon nag bu ñu demee ba dimanche, est-ce que dañu leen di baal? Dimanche, est-ce que dañ leen di baal?
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat.
Ñappal, ñappal, ñappal. Diomaye! Exceptionnel discours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Kon gars yi, dimanche bëgg naa su ma nekkee di jot résultat yi, di xool Vidéo yi, di xool live yi. Nii laa bëgg croisement jaaruma mel.
Waaw.
Leen di fêter sama anniversaire le 25 mars la. Xam ngeen, on se connaît, on se sait, xamante nañ bu baax a baax a baax. Un nouveau Sénégal la ñuy dem. Jaajëf, jaajëf, jërëjëf.
Bagina bi colka. Jolu jal kaza jolu.